Ay ndox yu taa ñu nemmeeku ko ci yenn buntu kër ca Ouest Foire, waral askan wa di xamle ni dañoo am ay jafe-jafey assainissement.
Ndox bi war na yàgg léegi de, yàgg na de, yàgg na, war na am léegi un mois wala dugg deuxième mois, parce que dafa jëkk jee rek ñu gis muy génn. Ñun dañu yaakaaroon sax xëy na suñu biir kër mu am fosse, waaye orchestre du suñ ñun, ONAS la. Déclaré nañu ba sonn, mais gisuñu daal ñu def seen liggéey daal. Taw moom mënuñu si wax dara, ndax taw day ñëw rek demaat. Fii am na côté yoo xamante place ndox la, mais liggéey bi normalul, ndax su normaloon ndox waru taaj te waru di dem di déranger nit ñi, ndax lii moom déjà feebar la. Su ndox bi ñooy taw ni léeg-léeg day dugg si biir kër yi, dañu yore xale yi, yore ay set, yore lépp, ñun suñu bopp sax wëruñu. Ndox yu bon yi tamit day indi feebar rek, nañ jàppale nit ñi daal.
Bi ma ñëwee fii yàggul, presque léegi 6 mois laa fi am. Man li ma gis moom am nañ jafe bu baax, parce que kër gu dem bay fees bay tëmb ba nit ñi dem di toxu vraiment. Kon man li ñu doon wax Ouest Foire man gisuma ko. Xoolal tey ay famille ñoo xam ne yow nga ñëw loué ci biir kër muy sot muy fees dal ak ndox bay tëmba, bu weer bi dee borom kër gi ñëw taxaw ne la fay ma. Ah, kooku loolu beneen affaire la. Duñ ko defaraat, duñ ko defaraat, agence lañ koy jox, dem nañ seen yoon, jeex na. Bu oto bi ñëwee manque, jeex na. Léegi bu ñuy ñëwaatee di joxaat keneen kër gi, duñ ko ne fii lii mooy problème bi. C'est ça le problème, loolu la ñëpp di kaas fii.
Fii nag moom bu dee ci wàllum assainissement bi moom, boo gisee parfois nii bu tawee muy am problème, mooy maam dafa am blocage, parce que bu fekkee ne maam rigole dafa am fu ñu départ, mais dafa am fu ñuy teere ji. Foofu nag mooy côté Yoff bi noonu. Soo maanaam souvent su bloqué rek fii yëpp day bloqué, maanaam ndox mi du dem, xam nga, parce que foofu la yoon bi nekk pour war a mën a dem géej.
Mu doon gox boo xam ne itam ñàkk na ay tali, waral askan wa di woo autorité yi ngir ñu saafaral leen seeni jàngoro.
Bon, dama naan dégg Ouest Foire, Ouest Foire, Ouest Foire rek, mais luxe bi ma gis bi ma doon dégg gisuma ko fi. Waaw, te location bi aussi noonu la chéré, dama ko si profité wale. Voilà, gis nga mbedd yi ni mu mel, am na yoo xam ne pavé nañ ko, am na yoo xam ne kenn pavé wu ko.
War na am tali, war na am tali, ndax koñ yi bari léegi dafa am ay tali, ñun nag am ñu tali, suuf kese la ñu am. Bu dee suñu sago na autorité wax si, mairie tamit mu am droit wax, dañu bëgg a de ku ñu dimbali si daal moo gën.
Fii nag Ouest Foire moom am nañu problème ay tali ak problème mu yoon, te bu ñu soñoon vraiment yow maire bi wala gouvernement bi ñu jàppale ñu ci loolu, parce que boo xoolee Ouest Foire benn tali la am, muy tali Waly bii kese moo fi nekk. À part ça Ouest Foire li muy rëy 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 yëpp, mboolem mbedd yi fi nekk amul benn mbedd bu fi normal. Xam nga mbedd yi def nekk ay pax, mbedd yi daal vraiment baaxul daal. Bu ñu soñoon daal ñu gis ku ñu taxaw ci loolu quoi. Xam nga yenn mbedd yi sax ñu def ko ay mbedd maanaam tali karo yu mel noonu sax, su ko defee maanaam yow jàll bi dina mën a yomb.
Ouest Foire doon dëkkuwaay boo xam ne nemmeeku nañ fa ay étage ak ay immeuble, waaye mel ni askan wax ña nga jànkoonteeg ay jafe-jafe lu ci mel ni assainissement, ñàkk ay tali, waaye itam lii di agression.